Simlaay maa ngi doore.
Modou Lo, waaw, sa rak ak Eumeu Sène. Gis nga Modou Lo bi nga demee États-Unis?
Non, Modou gisuma ko, mais déggante nañu. Waaw, déggante nañu ñaari yoon ba ñetti yoon, defe naa déggante nañu ko.
Yaa ngi gis ay image am?
Si vidéo yi gars yi dugal posté.
Yi mu lay envoyé.
Non, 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 Modou nag, wax dëgg Yàlla, Modou sax bu ngeen àndee restaurant di lekk sax, buggul sax ay vidéo. Man ay vidéo am, c'est rare nga nit di ko gis quoi, c'est rare moom nit gis ko.
Kon daal xam nga instant bi ci ban état de forme la nekk?
Waaw, état de forme bi mu war a nekk moom jaruñu koy xam. Li ñuy wax mooy na xam li ko tax a jóg, mooy na xam li ko tax a jóg. Te it gars yi am nañ yéene bu nekk roi des arènes. Ku nekk ci làmb rek am nga yéene, ndax bon, ku dugg làmb 2005 ak léegi, booba léegi nga constant, nekk ci kaw, nekk ci dynamique bi nga nekk rek. Tey jii moom laa ko wax keroog, ku li mbër kuy tax ngemb rek, kenn gënu si mën a mérité roi des arènes. Kenn amul ko gën a mérité Modou Lo roi des arènes. Dafa jógee ci deux victoires, xaw ma trois, am benn défaite, mi ngi relancé wu. Yaa fuse doo ko daan, déedéet. Eumeu Sène boo yaa fuse doo ko daan de, déedéet. Il faut nga entraîner, il faut nga am doole, il faut nga mën a bëre. Li ngay day dafa bëri, ndax bërekat la. Eumeu Sène daa mën bëre.
Mais li war a daan Eumeu Sène yëpp mu ngi ci Modou Lo wala?
Am na ko, moo tax mu daanoon ko. Te naan ko nag fa mu tegoon tànkam, bu mu fa teg tànkam, ndax it loo ci mën dégg vidéo yi ngay seet ci Eumeu Sène, nga xam ne Eumeu Sène combat bi jaral na ko. Kon nag lu mu jaral Eumeu Sène mi nekk roi des arènes, yow mi Modou Lo, yow mi bëgg roi des arènes, war na la ko jaral ñaar yoon.
Modou Lo, comme noonu nga ko waxee, mooy roi des arènes actuellement. Non, astaghfirullah, astaghfirullah, maa ngi jégalu encore, damaa juma. Voilà, loolu juumte la, ci liggéey bi la bokk. Eumeu Sène mooy actuel roi des arènes.
Waaw.
Tey li nga wax nee nga am na bagage bu ko xam Modou am na bagage bu mu ko daane, ndax loolu tax mu daan ko. Mais tey mbër boo xam ne nii dafa nekk ci benn dynamique bu doy waar ba dégg roi des arènes, jël décision. Est-ce que mbër moomu tey, comme ni la Lamine wax léegi, dina wóor tamit di bëreeteeg moom naan da ngay bàyyi ay wet ak ay tànk ak mel ni kuy def say genre spectacle? Te ma fi mu ne dafa mel ni koo xam ne day ñëw def li muy def, dem yoonam.
Waaw, moom laa la wax léegi. Eumeu Sène, boo seetaanee ay vidéo am, xool ko, xoolaat ko, xam ne mi ngi liggéey, mi ngi liggéey.
Mais ngi xool ay vidéo.
Man maa ngi xool ay vidéo xaw ma.
Foo koy jële?
Non, yi may gis si internet yi, ah, yi muy dugal, yi muy posté.
Ah, wala da ngeen ko commencé rondu?
Non, yi muy posté.
Dégg nañ ne la sax.
Non, Modou Lo kii, astafurlah, Eumeu Sène, vidéo yi muy posté, nga gis ko, vidéo yi muy feeñ, nga xam ne moom mi ngi liggéey. Vidéo yi muy feeñ, nga xam ne mi ngi liggéey. Mais nag li mu lay wax rek laa lay waxaat rek, te Eumeu Sène mbër la, champion bu mag la, mën na bëree. Te it wax dëgg Yàlla, li nga wax léegi rek, wane na fi li tax mu nekk roi des arènes, wane na ko, mérité na ko aussi tamit, waaw. Mais tamit li may wax Modou rek mooy lu mu jaral Eumeu Sène rek, ndax mos mbër moom bu xasee dégg roi des arènes, ut xaalis nga fi war a def de, ba beneen titre amatu fi. Boo xasee dégg benn yoon rek, gongo baax na.
Waaw, mais gongo, mais nag koo xam ne da nga ko daanoon ak manière ba nga ko daane woon.
Waaw.
Dafa mel ni tey est-ce que ndam li sa du ko gën a roi des arènes moom Eumeu Sène?
Xam nga mbër yi bëri dañ fi daanante ba xëccoowul roi des arènes, mais xëccoo roi des arènes moom moo war a gën a sax dis revanche. Da nga ko war a bëgg sa biir xol bi, ndax it boo xasee dégg roi des arènes, jeex na. Mbër bu nekk loolu ngay ñaan Yàlla de. Mbër bu dugg ci làmb, premier combat looy ñaan Yàlla? Yaa nga nekk roi des arènes. Boo rombee ni sama ñaanal la si mbedd bi ngay dem, loo ko defar rek, wala boo ko jegee sax jàppale ko benn affaire bu ndaw, mu ne la yaa nga nekk roi des arènes. Kon ñëpp bëgg na nekk roi des arènes. Eumeu Sène nekk na ko. Waaw, Modou na ko jaral.
Mën na ko jaral.
Modou na ko jaral, na liggéey liggéey bu metti, ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ko ndam.
Forme bi mu bëree woon ak Balla Gaye, bëgg ngeen mu bëree ko Eumeu Sène, poids boobu mu indi woon?
Bon, Modou poids am la bëree si combat boobu. Modou poids yooyu lay bëree chaque jour de.
Dama dégg ñu ne contact bi dafa bëri woon ba mu ngeer ba jeex.
Non, nit ñi dañuy wax rek, nit ñi moom ku nekk ak sa avis wax rek. Mais nag Modou, ku nekk gis na bi ñu defee séance photo yi, nu mu tudd loolu sax?
Shooting.
Shooting bi, gis na ñëpp, gis nañ am na état bu baax boo ñëwee stade tamit noonu, waaw.
Kon daal loolu nekkuloon erreur bi daal.
Non, ban erreur? Non, dafa war a daanu rek, daanu na. Ñuy félicité Balla Gaye, di encouragé Modou, di ko wax ni daanu nga fële, Yàlla indi na lu gën loolu, concentré wu ci, ñaan Yàlla, Yàlla may.
Balla da ngeen a minante yéen ñaar?
Non, Balla Gaye xamante wuñu, xamante wuñu, ñu xamante comme làmb, comme mbërëng mbër xamante. Mais nag ku ma respecté la moom, ma respecté naa ko trop, mais Balla daf ma respecté man. Fu ma fekk jox na ma cër bi ma moom, loolu laa seq moom, waaw.
Tyson de Gora Sock.
Waaw, combat bu neex, combat njar ndéem ngeen ko tuddee, xaw ma Gora Sock ak waa ji, combat bu neex la.
Parce que ren gis naa parcelle Pikine bi, ah, dafa mel ni dafa jax su Tay Shinger sax parcelle.
Waaw, Tay Shinger.
Parcelle Tay Shinger la, waa Lamine.
Parcelle Tay Shinger bi, waaw, saf na sàpp, ah, saf na sàpp.
Waaw, Tyson 2.
Waaw, Tyson 2, waaw, Tyson 2, ku ko xam-xam ne champion la, champion bu mag a mag a mag la. Wane na fa ay preuve am, waneeti ko fi, waneeti ko fi, waneeti ko fi, ñu nangul ko ko aussi tamit. Mais mi ngi bëri tamit booy boo xamante ne ni ci kaw la gis boppam.
Waaw, booy bu bëgg a dem ci kaw la.
Gis sa bopp ci kaw ba yaakaar ni Gora Sock moom moo la war a yóbbu ci kaw. Kële bokk Tyson 2 du moins.
Waaw, mais dafa am fooy toll, da ngay jël risque. Dafa am fooy toll ci sport, moo xam sport boo mënti def, il faut nga jël ay risque pour mën a jéggi échelon yenn yi, mën a dem feneen fi. Bu ko Yàlla mayee dem ci Tyson 2, koy bañ.
Franc ak Nguer.
Waaw, Franc ak Nguer combat bu neex la. Nguer ku xam ne mbër waada la, champion la. Xëy na làmb moo dem ba jaxasoo rek, muy toog lu yàgg du bëre wala yu demee noonu, mais combat bu neex la tamit. Ñaanal Franc Yàlla may ko ndam.
Am na ñu ne lu nooy nepp la si Franc de, yow d'accord nga ci loolu?
Non, làmb bu nooy nepp amul.
Ah, am na ñu koy wax ne nañ dafa nooy nepp ci Franc.
Xam nga tax làmb bu nooy nepp amul? Ah, boo saanee keroog combat Joshua bi ak Andrews, nga xam ne sportif warul xeeb mbokk sportif am. Champion du monde, benn waaye bu jógee fële, amul sax sponsor bu mu sol, jean la fi wàccee ak chemise, xam nga Lacoste ak sac au dos, ñëw nekk champion du monde. Tey jii bu ko war a bëriwaat, mën nañu ko fay ay 20 millions de dollars. Sport a ngi noonu, bul xeeb, bul sous-estimer kenn.
Amul sous-estimé.
Waaw, il ne faut pas jamais sous-estimer mukk adversaire. Déedéet.
Am na laaj bu ma lay laaj, parce que léegi dama seetlu, te loolu ñu bëri seetlu nañ ko ci làmb ji, ay xale yoo xam ne dañ leen di nommer, jox leen combat, mu mel ni daal dañoo jàngul bëri wala xawma qu'est-ce qu'il y a, mën nañ faa nekk roofoo ci kaw rek. Léegi yéen ak ñooñ da ngeen a bokkul jamono wala da ngeen a bokkul ñu leen jàngal bëri wala lu xew?
Waaw, xam nga bu njëkk balaa ngaa nekk ci écurie, da nga daan nekk ci tefes gi wala ngeen nekk ci bayaale di bëree, di bëree, di bëree, di bëree, di bëree ba mu leer ne war nga dem ci écurie, nga dem ci écurie. Mais léegi da ngay xaw a dëgër rek, boo amee 15 ans, 16 ans, 17 ans, mosoo bëre. Léeg-léeg nga xool rek, ñu xool sa yax baax na, dama ci écurie bi. Écurie kenn du fa jàngee bëre.
Fu ñuy jàngee bëri?
Écurie yaa ngi gis nga bëre, bëre yaa ngi koy jàngee foo xam ne da ngay libre, da ngay firi. Xam écurie seen ay programme la ñu yor.
Waaw,
Écurie moom, écurie moom lu ko avancé loolu luy dugal xaalis lañu xam. Bu gaa yi amee combat, ñëpp dañuy concentré wu ci mbër mi am combat. Bu ñu concentré ci mbër mi am combat, yow nooy def? Dañuy doog a dugg ci làmb. Moo tax ku ci muus boo bul teel a dem ci benn écurie. Nekkal sa bopp ci géej gi. Foo romb ay géewu contact, foo romb ñuy bëri rek, da dugal nga bëri. Digale ko Yoff ba Cambérène, Cambérène ba Yoff, foo romb nit di bëri rek bëreel. Boo ko defee 3 ans, 4 ans, boo demee ci mbapat yi kenn du la téye. Mais nag boo demee ci écurie yi, tey physique la, suba boxe la, tey ñii ñooñu mbëri commencé formé nga koy def.
Planning bi ngay continuer.
Exactement. Moo tax yenn kii doo ko am.
Papa am na métier?
Waaw, man de menuisier laa woon nag.
Ana foo ca toll?
Waaw, menuisier laa woon de, am na lu ma ci mën de.
Ba tey di.
Waaw, am na lu ma ci mën.
Ñaata soxna nga yor?
Non, benn soxna rek laa yor nag booy ah.
Da ngay dolli wala foofu nga wala?
Ah, mais ay Ay musulman lañ nag de, musulman am nga droit am quatre.
Kañ ngay dolli ñaareel?
Mais daal ñu ngi si benn ba ci kanam.
Mais xalaat ngaa dolli?
Dégg lu ma la wax, ñun ay musulman lañ, am nañ droit am quatre.
Droit bi bokkul ak ndax fas nga yéenee dolli.
Kër yi ngay yëngal, dama ne la am nañ droit am quatre. Am nañ droit am quatre, mais ñu ngi ci benn bi. Waaw, ñu ngi ci benn bi.
Ci benn bi daal.
Waaw, ñu ngi ci benn ba ci kanam.
En attendant.
En attendant, waaw, en attendant moo gën a wóor ah.
Kon loolu réserve.
Xam nga boo taxawee ne benn bi fa laa yem, on sait jamais.
Waaw.
Waaw, la ñaan booy bi cenc na maay dafa cenc maay.
Kontaan nañ ci yow de.
Waaw, mais fii la paix, fii la paix ah, di profité rek. Bu wax ji amee ay dëng-dëng nag, maa ngi jégalu. Xëy na wax moo yombul nag. Boo waxee moom ñaare mën nga blessé nit wala wax loo xamante ni tamit kenn xamul foo fooy mujjee. Tax daal ñu ngi jégalu ñëpp. Profité, waa nit matul, ñu ngi jégalu ñëpp. Di leen remercier yéen, déplacement bi guddi na, xam nga instant bi minuit war na jot na wala 23.
Waaw, soreetul de.
Waaw, en tout cas daal bëgg nañu, ñu leen di siyaar yéen ñëpp quoi. Di remercier aussi tamit fii muy père ba, sama papa ji nga xamante ne ni l'infatigable toujours, comme ni koy waxee. Di gërëm sama gars yëpp ñi may àndal. Di gërëm tamit sama grand yi sori yi, ñoom ku mel ne ay Abou Gueye, mel ne ñoom Oscar, ñoom Djili, ku lim daal di nga juum, ñu ngi gërëm ñëpp.
Ñëpp ñi yëngu ngir Papa Sow.
Mais saison bu tëjee, est-ce que mën nañu gis Papa Sow mu dem vacances entraîner ji? Parce que tamit mbër bi ñu lay tudd moom mi nga fële di def MMA.
Waaw, mu nga ca MMA ja, xanaa da nga koy fekki ko.
Waaw, mais gis nga noonu la moom laa wax benn waaye fu ma posté dama xoolal affaire bi, ma xool ko, mais affaire bi noonu la, il faut tamit ngay gëstu sa waay.
Mbaa du sax xel da caa ne.
Sa waay, non, pas sama xel ne sax, mais nit boo tollee ci sport, toll ci benn jamono bi, gëstul.
Bañ a yem fenn daal.
Waaw, del gëstu, del gëstu, di yokk sa xam-xam, di yokk sa ay relation ak nit ñi, loolu dafa baax.
Am na solo.
Te affaire bi concentré wul si rek ñu ngem bu dem bëri ñëwaat toog, loolu dépassé nañ foofu noonu.
Il faut ngay dugg ci yeneen.
Il faut nga dugg ci yeneen yi, il faut nga dugg ci yeneen
Comme yi ngay def, dégg naa da ngay sàmm.
Sàmm mooy
Sàmm quoi.
Ay nag. Bëgg naa Boo ko amee jël de, bëgg naa ko de.
Ay nag ak xar.
Ba moom tey jii ba ma amoon ay 1000 nag, ay 5000 xar, ah, chaque at ma def ay 50 000 ginaar, 100 000 ginaar.
Ah, loolu baax na de.
Am na solo.
Am na solo de. Loolu faalewul làmb de.
Mais Lamine defe naa am na ku la solal tey de. De Papa Gueye ma solal.
Da nga dem ah. Waaw.
Kooku du farata.
Waaye daw.
Cheikh bu leader Babacar moom mu génnee fii tey.
Waaw, ci gris blanc.
Waaw, bëgg naa nag mu génne fi Papa. Waaw.
Waaw, Cheikh war na def lii.
Waxal ak moom, waxal ak Cheikh muy ñëwal la.
Cheikh yi baax na ci yi.
Daaru Salaam création.
Waaw, dinaa koy dégg, waaw. Cheikh nag sa loxo war na ñëw de.
Dina ñëw.
Sa loxo war na ñëw, waaw.
Kon Cheikh, di nga ñëw ci Papa Sow, du mën a ñàkk, borom Daaru Salaam création. Man nag Papa Gueye ma génne fii tey bu ministère des finances. Muy nuyu waa finance yëpp ak montre bu rafet bi moo takkal. Waaye Rimka Couture du ma ko fàtte ak Mousslaay fii ci parcelle. Mousslaay Couture ak Elas bu Jéen borom Sanova Couture, ñu ñëpp samay tailleur la ñu. Ki nga xam ne moom mooy Rimka tamit, na nga ñëw ci Papa Sow. Cheikh da koy ñawal, Rimka da koy dalay ñawal ak Ndey. Non, Rimka mooy ku góor ki, Ndey mooy soxna si. Rimka mu nga Tuubaa sax nga, incha Allah rabbi dina la ñawal yére. Woo ko, waxal ak moom, ne ko Rimka andil yére bi.
Rimka, yére yi baax na ci de, xam nga invitation yi daa bari. Rimka, sa loxo nag war na ñëw de. Waaw, war na ñëw de, comme bi daa blanche. Faw nga ñëw.
Solal ko, du mën a ñàkk.